Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci dernier développement yi rek la xew ci 12 heures de temps yi ñu génn, 12 waxtu wala 13 waxtu yi nga xamante ni moom lañ génn ci suba. Nag moom vidéo boobu ñu defoon, am na yuñ programme woon wax ci lu bare bari, waaye mel na ne mujj ci woon a wax, mujj woon a wax lépp. Dañoo waroon dem xëy dem Dakar, am yuñ lijjanti ji, bañoon a tardé rendez-vous baak yooyu, moo taxoon ñu dakk yëf yi, waaye dem nañ ba ñëwaat ci jàmm. Moo tax yu bare bare fi mu toll nii dañ ko tëboon ci suba. Waaw, tey ci suba ministère de la santé foofu lañ koy commencé ci suba di wàcc ba information yi mujjee am, incha Allah, comme ni ñu ko baaxoo defee rek. Ministère de la santé bi Israël bi ci suba dañoo wax ba guerre bi commencé ak léegi 4829 personnes ñoom ñoo dem ci hôpital, ñoo blessé ba dem ci hôpital yi, bay wax ne 111 ci ñoom ba fi mu toll nii ña ngay faju. Ñu daal di wax ne nag seen hôpital yi, ministère de la santé bi Israël moo ko wax, ci 24 heures yi ñu génn 122 personnes yu blessé moom lañ jot ci hôpital yi. Fële ca Bahreïn moom ci suba ñoom tamit wax nañ ne lakk gi nga xamante ni amoon na ci seen benn ci seen installation yi nga xamante ni Iran da koo dóoroon mu doon tàkk, lakk ga ñoom mujj nañ ko fay. Ginnaaw loolu Hashd Shaabi, mobilisation populaire bu nekk foofu ca Irak, wax ne limu bu ñu faatu ci ñoom lim bi àgg na moo ci seen centre commandement boobu ñu dóor foofu ci Anbar, lim bi àgg na 14 éléments yu bokk ci seen Hashd Shaabi googu. Hezbollah moom bu Liban ci suba tamit wax nañ ay frappe yu ay opération yoo xam ne def nañ ko force contre force Israël fu bëree bëri foo xam ne ni ñoom sànni nañ fa ay yëf waa Israël foofu ca boori frontière ba côté boobu daal foofu ñuy xeexee. Wax nañ dëkk dëkkaan yu bare bari yoo xamante ni ci suba wax nañ ne door nañ fa waa Israël. Reuters yi dañuy wax ci seen sur sécurité ba tey, loolu ci suba lañ ko wax, wax ne ci suba teel sax six personnes yu bokk ci force Peshmerga yu kurdi yi nekk foofa ci Erbil, foofa ci Kurdistan, six personnes yoo xamante ni ñoom faatu nañ après attaque missile yoo xamante ni moo am foofu ci nord Erbil bi. Ginnaaw loolu armée Israël bi ñoom ci seeni wax nee na ñoom ciblé nañ, dóor nañ lu mat 3000 cibles yu régime Iran bi depuis guerre bi commencé léegi, ñoom ci seeni wax. Service de renseignement yu Iran yi wala ngeen seen ministère bi rek dañoo jàpp ci suba lañ ko annoncé ba tey 30 nit, 30 personnes yoo xamante ni jàpp nañ leen, di leen tuumaal ne dañoo jël ay information ci ay installation de sécurité, bërëb bi sécurité ak ay militaire, installation militaire, di ko jox seen noon bi ci seen gu trois raisons foofu yoo xamante si ni moom lañ defee doon trois raisons yoo xamante si ña nga foofu ci Iran, foofu lañ nekkoon di def yooyu ñoom 30 nit ñooñu. Loolu tamit tey ci suba xëy na du ñàkk gis ngeen vidéo yi sax, gis nañ ay yàqu-yàqu ak ay lakk lakk yu am foofu ci Tel Aviv après tojiti missile Iran yooyu nga xamante si ni mooy dal ci barab yu baree bari. Loolu nag Iran moo koy tey. Nga léeg-léeg ngay dégg réew yi naar yi di wax naan intercepté nañ missile boobu, intercepté nañ ko ba mu réussir, waaye dafa am yu ci wadd daal di dal, te fekk loolu Iran moo defaree noonu missile bi nga xam ne boo ko intercepté fi mu toll lu bari lu bari mën naa kii bari fu muy rot seen missile xonq yooyu. Ba maa ngi gis iranien yi sax wax ne fi mu toll nii am na ci seen benn missile boo xamante ne fi mu toll nii boo ci dóoree benn rek, fi mu toll nii benn boobu bu demee ba tas day dem daal di tas, bu tasee dana dal ci lu mat 100 bërëb yoo xamante ne dana tasaaroo fu ci nekk mu dal fa. Ba wax ne am na yuñ ci bëgg a dóor foofu ca Israël ak yooyu yëpp maa ngi koy dégg iranien yi di ko wax, xawma nag ba xam lu officiel la wala déet, waaye daal ñoom mel na ne li ñu koy wax bari na, xëy na sax yéen ñiy siifru du ñàkk dégg ngeen yooyu ñoom ñu koy wax. Jamono yooyu ñuy wax yàqu-yàqu yi, média israélien yi ñoom xam ne ay ñoom ñi ngi sànni ay missiles yu bëree bëri, dañu wax ne ñi ngi intercepté bokk ay missiles yu bëree bëri yoo xamante ni bàyyi ko na foofu ca Liban wutali foofu ca Haïfa. Ginnaaw loolu kat canal 14 su Israël bi wax, canal 12 bokk sax fir la wax benn bâtiment bu nekk ci benn village yahud yi nekk foofa ca Haïfa boo xamante benn ci seen bâtiment yi boo xamante si ni yàqu na. Canal 12 ba tey wax ay éclat missile yi daal di daanu ci zone yi yaatoo yaatu ci yenn dëkk, yeneen dëkk dëkkaan yu nekk foofu ci Haïfa ba tey. Ci biir mbir yooyu sax, ci biir mbir moom après rajo Vision Israël bi wala seen rajo bi dafa waaw seen rajo bi ñoom dañoo wax Ay explosion yoo xam ne si dégg nañ ko foofu ca Akka ak Khalij Haifa après bi ñu gisee missile bàyyi ko foofu ca Liban. Yediot Ahronot sax ci mbir moom dafa wax ne 20 missile ñoom ñoo wutali foofu ca Akka ak Haifa ak seen golfe beeg yooyu la bàyyi ko foofu ca Liban. Loolu tamit Canal 12 Israël wax ne dégg nañ ay explosion yow tar tar yu fort fort foofu ca Haifa ak lu ko wër. Yeneen média Israël moom wax ne lu mat 30 missiles yoo xam ne sax moo li bàyyi ko foofu ca Liban ba na 30 ci ay missiles wutali foofu ca Galilée ak Nahariya ak Haifa ak Akka. Ginnaaw loolu gardien de la révolution yu Iran yi daal di génn boobu ak léegi ci 10 waxtu lay war a toll, wax ne Israël dafa jéggi mboolem ligne rouge yi nga xamante ne Iran ligne rouge yëpp la Israël jéggi ci baat yooyu. Xëy na day bañ YouTube di ko tudd, di ko da koy bañ a ko yëg boo ko dee wax jëmale ko ci ay Israël ak yooyu, YouTube xëy na mën na ko kii. Mooy baat yooyu mu da loolu mu daan def foofu ca Palestine rek, daal di wax ne mboolem ligne rouge yëpp ci affaire yooyu moom doo ko tontu, mooy xeeti ñaawteef yu rëy rëy yooyu nga xamante ne moom lay def. Mu daal di wax ne nag te moom mënut a supporter situation yi moom Israël, situation yi am fi mu toll mënu koo supporter, mënut a supporter, mu daal di continuer waaye attanu ko, Israël attanul lool. Ba tey Peshmerga foofu ca Kurdistan Irak ñoom wax nañ ne 30 personnes ñoo blessé ci attaque missile yooyu am foofu ci nord Erbil bi. 30 ci seen force yi ñoo ci blessé ak 6 personnes yu ci gaañu, yu ci faatu. Ginnaaw loolu gardien de la révolution yi Iran yi dañoo wax ne ñoom dañoo daaneel benn missile Israël boobu ci Hermès yi, daaneel nañ ko foofu ca capitalu Iran bu Tehran. Ginnaaw loolu armée Israël wax ne dóor nañ siège force Ridwan ak ay site pour ay si bërëb yoo xamante ne pour renseignement Hezbollah yi la foofu ca Beyrouth, dóor nañ ko foofu nga xamante si ni site yooyu dañ ko daan utiliser pour di teg seeni plan contre ñun. Armée Israël moo wax loolu ci ay waxam. Wax na lu bare bari daal, wax ne ñoom danañ continuer jëflante gi nga xamante ne ñu ngi koy jëflante ak waa Hezbollah ak force, dañ ko continuer ak force. Wax ne duñ may kenn muy laal seeni population. Ginnaaw loolu tamit Hezbollah ñoom génn nañ daa di wax ne ñoom doon nañ benn complexe industriel militaire bu société Rafael nekk foofu ca nord zone Kariat bi. Loolu lañ xam ne ñoom waa Hezbollah. Ginnaaw loolu wax nañu tamit door nañ fu ay soldats Israël di dajaloo foofu ca boori Alama Shahab nekk ca sud Liban ba tey. Ministre des affaires étrangères bu Russie Sergei Lavrov dafa wax ne opération yi nga xamante ne Amérique ak Israël ñu ngi koy def, lu ne loolu nekkul menace ci Moyen-Orient képp yam ci, waaye ba ci commerce beeg marché énergétique bi ci àdduna bépp, lépp menace la ci ñoom la, menace la ci ñoom. Ginnaaw loolu ministère de la santé bi Liban wax juróom ñetti nit yu faatu ak yeneen ñeent yu amee gaañ gaañ ci bombardement yoo xamante ne Israël def na ko ba tey foofa ca Liban rek. Ginnaaw loolu ci 10 waxtu lay war a toll, police bu Iran daal di annoncé jàpp ne jàpp nañ lu mat 466 personnes yoo xamante ne jot nañ leen a jàpp den tuumaal yee fitna ci réew ma ak di def ay manipulation di ko jaarale ci affaire électronique yeeg yooyu di ko defal seen noon yi. Moo tax jàpp nañu 466 personnes. Ministère de la santé bu Liban bi wax juróomi nit yu faatu ak set yu amee gaañu gaañ ci bombardement yoo xamante ne Israël da ko def ci yenn dëkkaan yi nekk ca sud réew ma. Waa Israël moom seen ministre de la défense bi moom Katz dafa wax ne ñi dëkk population yi nga xamante ne ñoo dëkkoon foofu ca sud Liban ba te ñu jógee foofu ci seeni kër, nee na ñu jógee foofu di dem ci côté nord ba, nee na ñooñu du ñu delluwaat ci sud fleuve Litani boobu lu dul ne ñoom Israël dañoo garanti sécurité seen population yi nekk ci nord ba, nord Israël. Li fekk loolu amul, ñee waa sud Liban yi ñi nga xamante ni jot nañu génn seen kër duñ delluwaat foofu. Ci biir ay waxam mu daal di wax ne ñoom yàq nañ lu mat 5 ponts foofu ci kaw fleuve Litani gi. Mu daal di wax ne te fi mu toll nii ñoom ñu ngi contrôler yeneen yi ci des. Wax ay waxam daal moom ministre Israël boobu. Am na benn responsable bokk ci programme alimentaire mondial dafa déclaré ne situation yi am foofu ci détroit d'Ormuz bi, nee na loolu dafa affecté ñoom seen opération yi. Loolu moom directrice des chaînes d'approvisionnement loolu la wax ci Al Jazeera, wax ne bu fekkee Bi arrêté wut, lu mat 45 millions personnes danañ xiif ak xiif dana leen sonal. Mu daal di wax ne situation yi am foofu ci détroit d'Ormuz bi dafa indi ay jeexit ci seen opération. Moo tax ñoom ñu bëgg daal ñu indi ay priorité, defal leen benn voie boo xam ne voie humanitaire lay doon. Su ko defee ñoom seen opération yi di mën a dox, ñoom ñuy yëngu ci wàllum programme alimentaire mondial bi ak yooyu, su ko defee ñu mën a jàllale la ñu bëgg. Ginnaaw loolu, Kremlin dañoo wax ne ñoom dañoo jàpp ne daal guerre bu Iran bi bis bu continuer jëm ci ba ci géeju Xazawin gi, loolu moom ay mbir yu négatif trop lay indi. Mu daal di wax ne nag ñoom pare nañ, moom ministre Russie bi xam lool, ministre des affaires étrangères Russie bi xam ne ñoom pare nañ pour jàpp ci yëf yi, pour effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci lu jëm ci wàllu médiation ci mbiri Iran. Ñoom pare nañ pour dugg ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diggante bi pour di jéem a jubóole gaa yi. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël wax ay éclaté missile d'interception yi yu bari yoo xamante ni dal na foofu ci Kiryat Shmona. Yi jot Ahronot wax ne Kiryat Shmona ci lu matut une heure de temps rek dóor nañ ko deux fois foofu ci Israël. Canal 12 Israël wax ne seen armée de l'air bi ci jamono ji ñi ngi amal ay frappe bombardement ci ay infrastructure militaire ak installation de production foofa ca boori Asfahan nekk ca digg Israël, digg Iran. Ministre de la défense bi Israël ma doon tudd sànq génn daal di wax ne Hezbollah moom dañoo jëf njuumte lu rëy rëy ci dugg gi nga xamante si dugg nañ ko ci guerre bi, waaye nag dana ko coûter cher décision boobu nga xamante si ni jël na ko. Wax na ne ñoom waa Israël danañ créer benn zone de tampon foofa ca sud Liban ba, comme ni ñu ko defee woon foofa ca Rafah ak Beyt Hanoun foofa ca bant Gaza. Ginnaaw loolu, rajo Israël bi wax soldat bu Israël boo xamante si ni am na ay gaañu gaañu après ci opération yooyu nga xamante si ni ñoo ngi ko def foofu ca sud Liban ba. Waa Israël ñoom, ki jiite seen cybersécurité bi dafa xam ne lu mat 50 d'attaques ci yoo xamante si ni ci ay 50 cyber d'attaques yoo xamante si ni def nañ ko contre ay organisation yi Israël ci jamonoy guerre bi, lu mat 50 yoo xamante si ni réussir na, ciblé nañ ci Israël mu daal di réussir. Ministre des affaires étrangères wu Qatar bi, wala boog porte parole ba, porte parole ministère ba, moom moo doon wax, def conférence de presse, wax na lu yaatoo yaatu bay wax ne ñoom seen position lu leer la, mooy guerre bi moom dañu ko war a jeexal ci jaarale ko ci côté diplomatie. Mu daal di wax ne heure bu ñuy xeex, heure bu ñu demee rek ci table de négociation, loolu nañu xam ne loolu mooy li gën. Mu daal di wax ne bépp pexe yoo xamante ni ñu ngi koy def ci wàllum diplomatie, ñoom loolu nee na loolu ànd nañ ci, lépp loo xamante si ni daal day jeexal guerre bi ci côté jaarale ko ci côté diplomatie, loolu ñoom ànd nañ ci. Mu daal di wax nag ñoom nag fi mu toll nii ci waa Qatar defuñu ay effort direct ci lu jëm ci wàllum médiation diggante ñaari wàll yi. Mu daal di wax ne ñoom seenum réew ci pour l'instant moom nii moom ci jamono ji ci liñ concentré mooy défendre seenum réew ak seen souveraineté ci actuellement ci loolu lañ nekk. Bari mu ñaawlu na seen installation yi nga xamante si ni moom la ñuy door ak wax ne dañ war a aar kii civil yeeg yëpp dañ ko war a aar. Wax na lu bëree bëri daal moom ministre boobu, ministre wala boog porte parole ministère des affaires étrangères moo doon wax moom. Mu daal di wax ne bokk na ci li nga xamante si nii nag relation ak mbokkoo ak dëkkandoo, nee na loolu dafa dàqoonteeg ñu leen di tooñ ak di leen menace. Mu daal di wax nag réew yu Golfe yi nag moom soxla nañ fi ñu toll nii daal di évaluer seen système de sécurité, seen sécurité régionale bi. Bu fi ñu toll nii dañoo war a bokk daal koy xoolaat après li xew nii, war nañoo réewu Golfe bi war nañoo def ay évaluation lu bare bari daal, day bañ muy jël temps bépp moom. Loolu ministre bi wax, porte parole boobu damay juum rek, porte parole ministère des affaires étrangères bu Qatar bi. Ginnaaw loolu, porte parole armée Israël moom daal di wax ne ñoom wax nañ lu ñun ay nit ñu nekk ci lu mat neuf villages yu nekk foofu ci sud Liban bi, ña fa nekk nañ wax nañ leen nañ fa jógee ci nu mu gën a gaawee dem foofu ca nooru fleuve Zahrani bi. Ginnaaw loolu, ci 9 heures de temps lay war a toll, média israélien yi wax ay dégg nañ ay explosion yu fort fort foofu ca l'ouest Quds ba. Après explosion yoo xamante ne ñu ngi ko dégg après bi ñuy def ay pexe pour jéem intercepter missile yu bàyyi ko foofu ca Iran. Léegi nag nee nañu Mouhamad Baqir Dul Xadr moom lañ nommé mu nekk secrétaire conseil sécurité nationale bu Iran bi, mu wuutu fa Ali Larijani mi nga xamante ni moom lañ faat ci jamono yi passé. Léegi nag nommé nañ ko, nee nañu après bi ci Mursid bu d'accord, Mujtaba Khamenei, après bi mu ci d'accord ñoom nommé nañ ko. La moom Tamit wax ay frappe yoo xamante ne annoncé nañ def nañ ko ci yenn colonie Israël ak fu seeni soldats yi dajaloo. Wax nañ am nañ ay tir direct ak lu ne wax nañ ko ñoom waa Hezbollah. Ginnaaw loolu, média iranien yi wax ne dégg nañ ay explosion yu fort foofa ca digg ak ca sowu bu capitale Iran ba Tahran. Wax nañ ne tamit dégg nañ tamit ay explosion yu tar foofa ca Asfahan, nekk ca biir Iran, ca digg Iran la nekk, ci centre bi Asfahan foofu la nekk. Ginnaaw loolu tamit, gardien de la révolution yu Iran yi boobu ak léegi ci 8 heures de temps ci lay war a toll, ñu annoncé ne lancé nañ seen 79e vague ci vague, seen 79e vague lancé nañ ko. Boo wax ne 79e boobu missile yi utilisé nañ ko ci muy lu mat muy missile yi si jiili ak Amadi ak Xaybar Shakan ak ay drone. Ñu wax ne door nañ ci ay poste de sécurité ak ay poste militaire yu nekk foofu ci Tel Aviv ak foofu ci Ramat Gan ak Noxab ak biir Saba, yooyu yëpp door nañ ko foofu. Armée Israël ba tey ci seen wax, ñoom wax nañ ne door nañ markaz bu nekk foofu ca fleuve Lituanie bi, boo xamante si ni waa Hezbollah benn jàllukaay boo xamante si ni point central wala principal daal boo xamante si ni ñoom dóor nañ ko. Neen Hezbollah da ko daal yoon woowu nag Hezbollah da ko daan utiliser pour di def seen déplacement ci diggante nord bi ak sud fleuve bi, foofu mooy dex gi, ci diggante nord bi ak sud bi ci dex ga. Daal wax ne daan nañ ko utiliser tamit pour di ci transférer ay armes ak ay missile ak plateforme yi sànnee missile yi. Te neen loolu lépp di ci juru mooy def ay attaque contre suñu force yi. Armée Israël bi ñoo wax loolu ci seen i wax. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Liban bi moom dafa wax ne ñoom xamal nañ kat ka teewal waa Iran foofa, xamal na leen ne kat ñoom xawma accrédité lañ koy wax, mooy ambassadeur yi bu ñëwee cim réew, xam nga dañuy dem ci présidence. Comme fii da koy gis Sénégal sax, bu ay ambassade yu bees ñëwee wala yooyu, wala ñu bëgg fay teg ambassade yu bees, président bi da koy accrédité la lañ koy wax xawma. Su ko defee mu daal di soog a mën a nekk foofu di doxal ab liggéeyam. Léegi nag, ministère des affaires étrangères bu Iran bi, bu Liban bi, dañoo wax ne loolu ñu defaloon ambassadeur Iran bi wala ko fa teewal, ndawal Iran leen fa teewal, wax ne ñoom dindi nañ accréditation boobu, xaw accréditation lañ koy wax, moom dindi nañ ko. Léegi nag li ci topp, par conséquent li ci topp mooy moom waa jooju bëggatuñ koo gis foofu. Mu daal di wax ne te ñoom seen ambassadeur bi nekkoon foofu ca Iran tamit, ñoom woo nañ ko pour waxtaan ak moom après ay violation yi nga xamante ne Tehran mi ngi koy def ci voilà wax yu bari daal. Moom ministère des affaires étrangères Liban bi mu wax ne sàkku nañ tamit ci ambassadeur Liban bi nga xamante ni moom lañ nommé foofu ca mu nekk seen territoire Liban, ambassadeur Liban Iran ba fa nekk na fa jóge ci nu mu gën a gaawee, na fa jóge avant dimanche bi ñu jëm, na fa ambassadeur ba jóge. Ginnaaw loolu, mairie bu Tel Aviv foofu ca Israël dañoo wax ne frappe Iran yu mujj yi nga xamante ni moom la def, nee na indi na ay yàqu-yàqu yu rëy foofu ca Tel Aviv, ba nee na 12 bâtiment, 12 bâtiment yoo xamante ni yàqu nañ ak 9 oto, ba nee na sax lu mat 93 famille xamante si ni ñoom jot nañ leen a rawale, jot nañ leen a déplacé. Mairie bu Tel Aviv ñoom moo xamle lool. Bloomberg nag dañoo bind daal di wax ne Iran ñoom arrêté nañ exportation gaz naturel bi nga xamante ni moo daan dem foofu ca Turquie. Ñoom dañ ko arrêté après bi Israël attaqué seen kaw Perse bi nekk foofu ca sud. Moo tax ñoom Iran daal ko arrêté loolu. Bloomberg ñoom ñoo bindoon loolu. Hezbollah tamit génnaat wax ay frappe yoo xamante ni def nañ ko, dóor ay chars de combat wu Israël. Wax nañ ne sax ñett ci ay chars de combat wu Israël yoo xamante ni dóor nañ ko foofu ca boori Alxiyaama ak ay missile guidé, ba am nañ ay coups direct. Yoo xam ne tamit am na ci ab drone boo xamante ni doon nañ ko ci Merkava foofu ca sud Liban ba am nañ ay coups direct ba tey. Nee nañ tamit am na ci benn bulldozer militaire u Israël boo xamante ni ba tey foofu ca boori Alxiyaama ñoom door nañ ko ba tey. Te am na ci benn bulldozer boo xamante si ni moom ca boobu at Tayiba la, ba tey ñoom door nañ ko, ñoom waa Hezbollah. Ginnaaw loolu, Philippines wax na ñoom ñu ngi ci état d'urgence ci lu jëm ci wàllum énergie yooyu.
Li ko waral rek mooy après crise bi am foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ki jiite association Croissant-Rouge Iran bi dafa wax ne depuis guerre bi commencé léegi, ñoom waa Croissant-Rouge door nañ seen 17 ci ay bërëb ak ay lu mat 87 ci ay oto yi, 94 ci ay oto ambulance ak ay yeneen woto yi nga xamante si ni oto sauvetage la yoo xamante si ni ñoom ñoo ko moom, yàq nañ ko, yàq nañ ci 94. Seen noonu yoo ko yàq nag, seen noonu Iran yi ñoo yàq loolu. Ginnaaw loolu, waa Irak seen présidence ba ña ngay ñaawlu door gi nga xamante si ni doon nañ ko Hashd Shaabi, waaye bay wax na loolu violation bu leer la te menace bu danger danger la ci seen sécurité ak seen stabilité. Mu daal di wax ne ñoom li ñu woote daal mooy dañoo war a respecter souveraineté Irak. Wax nañ ne bëgguñ kenn te si ni yaa ngi def ay mbir di ci ciblé seeni force de sécurité. Na nag ñoom ñu ngi woo politiciens yi foofa daal nañuy jiital intérêt national, su ko defee ñu daal di mën a jël ay mesures yoo xamante ne dañuy aar seen réew mi ci guerre bi. Mu daal di wax ne nag ñoom ñu ngi ñaawlu comme dam ne tamit frappe yooyu nga xamante ne def nañ ko visé ci force Peshmerga yi, ndax nee na kat force yooyu dafa nekk ponk bu am solo ci seen système de défense nationale bi. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi dafa wax vague de missiles yu yees yu bàyyi ko foofu ci Iran wutal foofu ci Israël. Loolu canal 12 Israël wax ab missile bu bàyyi ko woon foofu ca Iran wutali woon ci sud Israël boo xam te si ni intercepté nañ ko. Beneen bi ci des, ministère des affaires étrangères wu Liban bi doon wax ne accréditation wu ambassadeur Iran bu nekk foofu nangu nañ ko. Nee na loolu tekkul ne dañoo dagg seeni relation ak waa Iran. Affaires étrangères wu Liban bi génnaat nañ ginnaaw bi di leeral loolu. Tamit Hezbollah waxaat benn bulldozer waa Israël boo xam te si ni ñoom visité nañ ko foofu ca Taïba nekk ca sud Liban ba. Angleterre moom seen ministre de la défense bu britannique bi xam na ne ñoom seen équipe yi nga xamante ni ñooy xeex affaire drone yeeg yooyu daane nañ 13 drone ci yoo xamante si ni attaque boobu ñu doon def seen base bi nga xamante si ni dañ ko bokk ak gaayale foofa ca Irak. Associated Press ñoom dañoo bindaat wax ne am na responsable Inde bu leen wax ne am na ci ñaari navire gaz yoo xamante si ni ñoom drapeau Inde moom la njëkkati ci seen kaw, ñoom jàll nañ foofu ci détroit d'Ormuz te nee na amuñu benn jafe-jafe. Président Allemagne bi, président bi nag daanaka doon ko dégg ci lu bari moom chancelier bi daanaka mooy doxal réew moom bu dee Allemagne ñoom noonu la ñuy def, président yi daanaka ay titre la ak yooyu. Xëy na dana am yenn yoo xamante ni da koy def, waaye dooleem taxul mu bari lool lool daal. Léegi nag chancelier mooy doxal. Bu dee ñaa ngi jëmmi président Allemagne bi dafa wax ne guerre bi nga xamante si ni moom lañ def ci kaw Iran, nee na loolu njuumte lu catastrophe la, te nee na njuumte politique lu catastrophe la, te dafa jaarul yoon, guerre bi lu illégal la, li jaarul yoon guerre bi. Mu daal di wax nag guerre bu Iran bi nekk na loo xamante si ni mënoon naa ñàkk, mënoon nañ ko wattandiku ba du am. Président Allemagne bi moom moo xamle loolu. Premier ministre bu Pakistan bi, comme ginnaaw bi ko ci seen yenn responsable waxee, moom tamit wax na ko, wax na ñoom pare nañ pour dalal waxtaan yi diggante Amérique ak Israël, waaye pour waxtaan yi am pour ñu xool solution ci conflit bi, ñoom pare nañ pour dalal loolu. Daal wax nag ñoom ñu ngi jàpp ci effort yi nga xamante si actuellement nii moom la ñuy def pour waxtaan am boo xamante si ni moo jeexal guerre bi foofu ci Moyen-Orient. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Inde bi wax na ne nee na moom bi mu jokkoo Trump xamal na ko ne kat moom fi mu toll li mu woote mooy ak dal am, ñu daal di fexe daal nu jàmm dellusiwaatee ci nu mu gën a gaawee. Président Liban bi moom Joseph Aoun dafa wax ne guerre bi mënoon nañ ko wattandiku bu fekkoon ne Israël moom génnoon nañ ci seen territoire daal di respecté accord yi ñu amoon, arrêté guerre bi. Loolu lépp bu ko kee respecté woon Israël, guerre bi mënoon nañ ko wattandiku. Ba tey moom président Liban bi mu daal di wax ne ñoom waa Liban waruñoo dugg ci guerre boo xamante ni guerre bu ñeneen la ñëw di ko, waruñ cee dugg ñu koy defee seen réew. Mu daal di wax nag décision bi nga xamante ni ñoom jël nañ ko pour nangu ngànnaay yëpp mu nekk ci loxoy état bi. Nee na loolu moom duñu ci dellu ginnaaw. Ngànnaay yeeg fexe bu di jàmm day am wala guerre, lépp état bi koy décider, loolu moom duñu ci dellu ginnaaw. Hezbollah wax ne ñoom dóor nañ ak ay drone foofu ci Adasir Israël yi. Ginnaaw loolu tamit Israël ci seeni wax, seen armée bi wax nañ ne éliminé nañ huit combattants yu bokk ci Hezbollah ci ay jàppante yoo xamante si ni Dañu jàppante ci suuf ni jàkkaarloo di xeex foofu ca sud Liban bi, éliminé nañ ci huit. Wax nañ nag jàppante yooyu nag, donte armée de l'air bi jàppale nañ leen ci xeex yi, ndax ñoom ñu ngi ci suuf di xeex, ñi ci kaw di leen jàppale pour ñu bombarder. Ba tey ñoom ñu wax ne yàq nañ benn complexe militaire foofu bu waa Hezbollah. Wax ne ñoom tamit ubbi nañ benn tunnel, ñoom waa Hezbollah, ba gis nañ ci ay moyens de guerre yu nekk foofu ci sud Liban ba. Ginnaaw loolu Hezbollah wax ne ñoom si visé nañ ay système de défense aérienne foofa ca colonie wu Mawala Tarsha foofa ca Israël, ñoom visé nañ ko ak ay drone. Ba tey tamit waa Hezbollah ginnaaw loolu génnaat nañu wax ne door nañ ak ay missile fu soldat yi Israël di dajaloo foofa ca penku ma dëkk boobu di Alxiyaam nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu Nour News bu Iran dañoo wax ne ay missile yu yees yoo xamante ne Iran sànni nañ ko, mu bàyyi ko foofu ca Iran ak quelques minutes rek après bañ një seen dañoo sànni ay missile tegaat ci quelques minutes yu néew rek sànniwaat yeneen. Ginnaaw loolu tamit canal 12 Israël wax juróomi missile yoo xamante ne bàyyi ko na foofa ca Liban wutali foofa ca Galilée nooru Israël. Ba tey ñu daal di wax ne am na ci missile boo xamante ne canal 12 ko wax bu Israël, missile Iran boo xamante ne Iran sànni na ko mu wutali foofa ca sud Israël ba. Kooku nag moom ay bomb yu bari moo nekk ci biir daal, maanaam missile yooyu nga xamante ne day tasaarool wala Iran sànni, boo wax ne ay éclatam sax daanu na ci yenn bërëb yi. Netanyahu moom am na ci kenn ci ay conseil koo xamante ni moom la dénk mbir mi pour mu chiffre négociation Amérique ak Israël. Canal 14 sax bu Israël wax ne ci ay premier rapport yu wane ay am na ci ay éclaté missile yoo xamante ni dal na foofu ca Dimona ba nekk ci sud Israël. Canal 14 ñu wax loolu. Artes wax na missile bu bàyyi ko foofu ca Iran boo xamante ni intercepté nañ ko foofu ca Naxab sud Israël bi. Naxab nag moom gars yi tubaab bi est-ce que duñ ko waxee Negev xaw ñoom noonu la ñuy waxee Naxab Noxab. Armée Israël moom ci seen wax nañ ne ñoom door nañ ay station yoo xamante si ni société Amana yoo xamante si ni ne Amana boobu moom mooy financé ay activités Hezbollah, ay station ñoom door nañ ko. Wax nañ ci yeneen ak yeneen ak ci mbir moom. Hôpitalu Soroka bu Israël dafa wax ne am na ko koo xamante si dafa blessé te gaañu gaañu métti na trop, indi nañ ko ci seen hôpital boobu après frappe yu mujj yi am foofu ci Noxab foofu ca Israël. Ginnaaw loolu armée Iran bi daal di wax ne ñoom dóor nañ ak ay drone depuis ci fajar, dóor nañ ay ak ay utiliser nañ ay drone daal di viser ay avion ravitailleur yu Amérique foofu ca aéroport. Avion ravitailleur rek foofu lañ ci yem ñoom yu nekk foofu ci aéroport Ben Gurion. Wax nañu tamit dóor nañ ak ay drone ñaari complexe industriel de guerre ak géospatial foofu ci Haïfa ak ci la wër aéroport Ben Gurion. United Airlines ñoom bu Amérique dañoo ki jiite seen exécutif ba dafa wax ci CNBC wax na prix billet yeeg yooyu dana gën a yokku, dana gën a yokku, dana continuer di yokku bu fekkee ci ak jamono ji nga xamante ni prix pétrole moom mi ngi yokk. Ministère de la défense bu Imaaraat dafa wax ne ñoom ñu ngi jaale seen benn civil boo xamante ni faatu na ci opération de mission routine yi nga xamante ni doon nañ ko def foofu ca Bahreïn après bi Iran frappé foofu. Ginnaaw loolu ministère de la santé bu Liban bi moom wax benn kenn nit koo xamante si ni ab libanais la faatu na après bi Israël duggee foofu ca Alta nekk ca sud réew ma. Ginnaaw loolu sax ministère de la santé bi ba tey wax nañ ne ñoom waa force israël la Israël yi enlevé nañ foofu ca Alta, enlevé nañ fa benn jeune daal di yóbbu. Ministère des affaires étrangères wu Iran bi ñoom xam nañ ne kat seen ministère bi di Abbas Araghchi moom leeral na naataangoom bu Malaisie bi xam ne kat bato yi nga xamante si ni ñoom laale wuñ ci guerre bi ñoom mën nañoo jaar foofu ca détroit d'Ormuz bi ñi nga xamante si ni seen réew laale wuñ ci guerre bi. Ginnaaw loolu Tasnim bu Iran dañoo génn daal di wax ne jëlee nañ ci service de renseignement yu gardien de la révolution Iran yi, ñu daal di xam ne kat attaques yi nga xamante si ni Israël da koy def ci zone résidentielle foofu ci Iran, nee na loolu Prétexte la yu muy def, yu légitime yu muy def pour attaquer làqukaay yu régime yeeg yooyu. Loolu lay wax di dóor Israël, loolu lay lay di dóor zone résidentielle yi. Mu daal di wax ne nag ñoom carte ingénieurs yi ak yenn sites yi yu xóot a xóot yi nga xamante ne Israël am nañ ko seen làqukaay, ñoom yor nañ ko. Ne service renseignement yu Iran yi xam nañ ne ñoom yor nañ israéliens yi seen sites yi nga xamante ni yu kii la, nu ma ko mën a waxee sax, yoo xamante ni daal yu doy waar la, yooyu yoo xamante ni fa la ñenn ñi di làqatu, ñoom am nañ yooyu yëpp. Chinois yi moom dañoo wax ne seen ministre des affaires étrangères bi jokkoo na ak naataangoom bu Iran bi, waxtaan nañ ci li jëm ci affaire navigation bi foofu ca détroit d'Ormuz bi. Ba tey ñoom ñu daal di wax na Araghchi wax na naataangoom bu Chine bi ci ne ko kat détroit d'Ormuz bi dañ ko ubbi ba mu des réew yi nga xamante ni ñoom ñooy amal ab guerre ak waa Iran, ñoom kese ñoo ci bokkul, waaye tëjuñ ko. Gardien de la révolution Iran yi moom am na ci benn navire boo xamante ni ña ngay wax ne moom do forcé nañ ko mu daal di deltu ginnaaw après bi nga xamante ni amul autorisation pour jàll foofu ca détroit d'Ormuz. Mu daal di wax nag pour bépp navire jàll foofu, loolu nag da ngaa war a coordonné total ak kilifa marine Iran bi mooy tax nga mën a jàll. Kee nag yenn autorisation yeeg ya ci aju pour mën faa jaar amu fa, moo tax ñoo ñu mujj ko forcé mu daal di deltuwaat ginnaaw. Ginnaaw loolu, Times of bu Israël dañoo wax ne ci seen source, armée de l'air Israël bi ñoom ñu ngi ubbi nañu ab enquête pour xool lu tax daal Iran missile boobu, missile balistique boobu mu dooroon ca suba tey ci suba, lu tax ñu échec pour daaneel ko. Yooyu ñu bëggoon ko daaneel mu daal di échec, mënuñu koo daaneel. Loolu dañ ci ubbi ab enquête. Waa Kuwait moom seen porte-parole ministère de la défense ba dafa wax ne ñoom waa Kuwait détecté nañ lu mat 17 missile balistique, 17 missile balistique yoo xam ne dugg na ci seen espace aérien bi. Wax nañ ne tamit yàq nañ 13 ci dernière 24 heures yi. Ñu daal wax ne interception yi, l'interception yooyu nga xamante ne moo leen doon def moo provoqué ay éclat d'obus yoo xamante ni indi nañ ay dégâts matériels limités foofa. Ba wax ne sax waaye nag seen service des lignes électriques aériennes yi fi mu toll nii moom mi ngi hors service. Ginnaaw loolu tamit, Tasnim bu Iran dafa wax ne juróom-ñeenti nit yu faatu ak 28 yu amee gaañu gaañu ak lu mat 20 kër yu amee yàqu-yàqu après frappe yu Amérique ak Israël def foofu ci Tabriz tey ci fajar. Canal 12 Israël ñoom dañoo wax ne ci enquête préliminaire bi ñu doon amal bi doon ñoom waa Israël, li mu wane mooy missile bi nga xamante ni moo dal foofu ca Tel Aviv, missile bu mat sëkk la, nekkut te tam wala yooyu wala am lu ci daggee daal di daanu, déedéet, missile bu mat sëkk moo dal foofu ca Tel Aviv. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi wax 1060 ñu faatoogun bii fi commencé léegi, 1072 personnes lañ ñoo faatoogun ak 2966 yu amee gaañu gaañu. Armée Israël moom ci seen wax dégg naa ñu wax nañ ne foofu ca Beyrouth éliminé nañ Ali Mohammad Ali Korani nga xamante si moom élément la bokk ci Faylaqul Qudsi, door nañ ko ci frappe marine yoo xamante si ñoom def nañ ko. Ba tey waa Hezbollah ñoom ci wax nañ ne door nañ ay force Israël yoo xamante si dañoo nekkoon duggoon ci génn kër gu nekk foofu ci sud Liban ba, door nañ leen ba am nañ ay tir direct. Secrétaire conseil sécurité bu Russie bi moom dafa wax ne dal gi nga xamante ne Amérique ak Israël dal nañ ko ci kaw waa Iran, nee na loolu yàq na mboolem effort yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def pour jéem a faj nekk programme nucléaire Iran bi, affaire bi yàq na ko. Ministère de la santé bu Liban bi wax 14 nit yu amee gaañu gaañ ci bombardement boo xamante ne Israël da ko def foofu ci diwaanu nekk foofu ca sor nekk ci sud réew ma ba tey. Bloomberg nag, Bloomberg dañoo bind daal di wax ci benn rapport bu Pentagone, wax nañ ne porte avions wu Amérique boobu di Gerald Ford moom dafa am ay yàqu-yàqu, am na ay yàqu-yàqu, am na ci yàqu-yàqu yoo xam ne yu danger la, am na tamit ay yàqu-yàqu yoo xamante ne ni taxu koo garaaw. Nee na tamit bokk na ci li nga xamante si ni moo tiital gars yi, seen préoccupation mooy manque nga xamante si ni manque nañ ko, manqué na ko données d'essai pour ñu mën a évaluer l'aptitude opérationnelle du porte avions boobu. Nee nañ am nañ ay inquiétude subsistante Ci lu jëm ci l'efficacité du système de lancement bi ak lu jëm ci récupération des avions yi ak réaction yi foofu ci à bord du porte avion Ford boobu, Ford Gerald Ford boobu. Ba tey ñu daal di wax ne am nañ ay inquiétude tamit yoo xamante ni dañoo wax ne am nañ li ñuy ragal daal, jàpp ne capacité porte avion Amérique bi, ndax est-ce que dana mën a continuer ay combat moom bu fekkee dañ seen noon yi dañ koo dóor ak yooyu, ndax dana ko mën a boole daal di continuer ab combat am. Ba tey nee na loolu lépp ci rapport bi nga xamante ni Pentagone def nañ ko, bu ñu sukkandiku ci Bloomberg, loolu ca la nekk. Mu daal di wax ne ba tey ñoom waa Bloomberg ñu wax ci rapport bi wax ne porte avion boobu Gerald Ford boobu dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ni moo gën a rëy comme yooyu ñu doon wax naan ci lakk la jóge. Nee nañ nag bu fekkee porte avion boobu seen noon yi dóor nañ ko, mënuñoo garanti ci ne moom daan buñ ko bis bu ko noon yi dóoree dana mën a continuer ay kiyam, ay opération. Ñoom waa Israël moom ci seen wax, seen armée bi dañoo wax ne dóor nañ foofu ca l'ouest Iran benn site de stockage ak lance missile balistique fu ñu nekk foofu ca l'ouest Iran, dóor nañ ko jamono yi nga xamante ne ay éléments ñu ngi woon ci biir, ci seen wax ñoom waa Israël. Times ñoom dañoo bind daal di wax ne am na plan boo xamante ni Angleterre ak France ñu ngi koy bëgg nañ ko pour mu am, pour ñu ubbi détroit d'Ormuz bi, France ak Allemagne. Seen plan boobu tamit nee na ci seen wax plan bi tamit dafa aajowoo Amérique daal ci jàppale leen ci. Ba tey tamit nee nañ soxla nañ tamit pour ñu mën a ay affaire pour mën a dindi mine yi nga xamante si ni moo nekk foofu ci détroit d'Ormuz ba. Conseil des ministres bu Irak ñoom ñaawlu nañ attaque yi nga xamante si ni moo lañ def ci cité mobilisation populaire ak combattant yi garde régional yi Kurdistan yi, mooy Peshmerga yooyu. Hezbollah moom ñi ngi ñaawlu loolu seenum réew def, mooy nangu l'accréditation wu ambassadeur Iran bi ñu nangu. Hezbollah moom ña ngay ñaawlu mbir moom bay wax ne lii mbir la moo xamante si amul benn justification bu légal bu war a mën a tax ñu def lii. Beneen bi ci des mooy président turc bi moom Recep Tayyip Erdogan ma ngay avertise yenn conséquences moo nar a tukkee ci guerre beeg yooyu. Moom président turc bi Recep Tayyip Erdogan ci ay waxam mu daal di wax ne guerre bi indi na ay conséquences yu danger ci wàllum économique, moo tax ñun li ñu woote daal mooy guerre bi dafa war a arrêté ci nu mu gën a gaawee. Mu daal di wax ne guerre bi indi na ay jeexit yu xóot xóot ci nit ñi après bi ñu dóoree réewi golfe bi, te loolu day wane ne bay goo xamante ni ñu ngi koy bay fitna foofu ci seen région boobu. Ci biir ay waxam tamit moom président Erdogan dafa wax ne waruñoo may waa Israël mi nga xamante si ni dañ koy war a wër ñu radical ñi yàq effort diplomatie yi nga xamante si ni ñi ngi koy def. Am na feneen fu ma gisee tamit yenn média bindu ko wax ne dafa wax ne Israël moom mooy yee fitna foofoo lu ci aju. Am na feneen fu ma gisee fu ñu waxee lu mel noonu. Israël moom mooy yee fitna foofu, am na fu mel ne am na fu ko Erdogan waxee, waaye lii dafa mel ni seetaan naa ko feneen, waaye lii bay liir boobu gisuma ñu indi ko ci. Mobilisation populaire bu Irak bi dañoo wax juróom-ñaari nit ci seen élément yoo xamante si ni am nañ ay gaañu gaañu. Moom wax su sax bi ci frappe bi nga xamante si ni Amérique ak Israël def nañ ko ci seen kaw foofa ca Salahuddin. Ginnaaw loolu Iran, gardien de la révolution Iran xam ne nañ daanee nañ benn missile croisière foofa ci seen digg réew ma. Daaneel nañ missile croisière, daaneel nañ ko tamit foofa ca boori Tahran tamit am na bu ñu fa daaneel. Canal 12 Israël dafa wax ne Hezbollah wala boog foofa ca Liban 38 roquette ak missile moo fa bàyyi ko ci dernière attaque bi wutali foofu ca nord Israël. Ginnaaw loolu ambulance yu Israël wax ñetti nit yu amee gaañu gaañu, boo wax ne kenn ki sax gaañu gaañu métti la am ndax missile yooyu ñu sànni mu tukkee foofu ca Liban dem foofa ca nooru Israël. Ginnaaw loolu tamit même ambulance yu Israël génnaat daal di wax ne am na israélien bu faatu. Lu raara ngoog la ñu koy annoncé bëriwut. Israël bu faatu mën ngaa gis foo xamante ni gars yi dañu fay dóor ay missile ba mu rajo ko, waaye ñoom di tudd ñu blessé la ñuy tudd, waaye faatu moom xam naa yombu leen. Waaye en tout cas ci ngoon loolu ci ngoon la.
Ambulance Israël wax ne am na ku faatu ak yeneen ñaar yu amee gaañu gaañu, ndax yooyu ñu waa Hezbollah di sànni mu wutali foofu, mu jóge foofu ca Liban wutali foofu ca nooru Israël bi wutali foofu. Ginnaaw loolu tamit canal 12 Israël wax benn missile bu bàyyi ko foofu ca Iran boo xamante ni dal na directement foofu ci Safat nekk ca nooru Israël. Loolu wax nañ ko boo xam ne am na ci ay missile ak ay éclat missile yoo xamante ni dal na ci ñaari bërëb foofu ca Safat, ba nee na am na ay information yu wax ne am na ñu blessé boobu ak léegi mën na 3 waxtu bi ko gars yi waxee. Ginnaaw loolu canal 12, canal 14 Israël wax ay tête explosif wala ay éclat yu daanu foofu ca Safat nooru Israël ba après attaque Iran bi. Ginnaaw loolu télévision Iran bi wax vague de missile yu yees yu bàyyi ko foofu ca Iran wutal foofu ca Israël. Hezbollah ñoom wax ne dóor nañ ak ay drone fu force Israël di dajaloo foofu ca Misrafam, dóor nañ ko ak ay missile. Hezbollah tamit wax frappé nañ force Israël ci seen ñaari dëkk dëkkaan yu dëkk yu ndaw yu nekkoon foofu ca sud Liban ba ci gàttal. Ginnaaw loolu am na service d'ambulancier yu Israël ñoom dañoo wax ne ñetti nit ñoo blessé foofu ca Safat ak yeneen ñaar foofu ca Galilée après éclat yi nga xamante ni moo fa daan loolu ambulancier yi wax. Ginnaaw loolu tamit canal 12 Israël dañoo génn daal di wax ne am na ay missiles yoo xamante ni dal na ak ay éclat yoo xamante ni dal na foofu ca Safat ba tey. Associated Press ñoom dañoo wax ne chef d'état-major armée français bi, waa France ñoom si ki jiite seen armée bi, xam ne ñoom am nañ lu leen metti ci décision bi nga xamante ne États-Unis jël na ko pour dugg foofu ci Moyen-Orient pour ko guerre bi nga xamante ni moom lay def daal, te waxu leen ko. Nee na loolu moom métti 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 na leen, ndax ñoom allié États-Unis lañ woon, nangam nangam, wax lu bare bari daal moom, ba sax di dem di def opération te jégaluñ leen ko, loolu métti na leen, wax lu bare bari daal. Mu daal di wax ne nag ñoom fi mu toll nii décision yu États-Unis jël ci opération militaire ñoom waxuñ leen ko ba noppi, ñoom mu ngi indi see ay jeexit ci seen sécurité ñoom France ak seen intérêt, ba noppi États-Unis di def li muy def waxu leen ko ba noppi leen indil ay jafe-jafe. Hezbollah ginnaaw loolu moom wax ay frappe yoo xamante ni def nañ ko foofu ci Kiryat Shmona ak fële ci Ramot Naftali, benn caserne bu fa nekk doon nañ ko tamit ak ay missile. Ginnaaw loolu média israélien yi xam ne seen gouvernement bi d'accord nañ pour recruter 400 000, woo ñu daal di woo 400 000 soldats ci seen réserve yi fii ak mois de mai bi ñu jëm. Moo tax ñii pareeguñ ci waa Israël yi, xam naa pareeguñ ci xeex bi moom, wala boog minimum moom buñ bëggee mu jeex. Xam naa moom Hezbollah bëgguñ faa pare léegi, ndax léegi Iran dana leen ko bàyyee wala déet, ndax Iran dana leen woon, dana woon moom bis bi négocier pour li jeexal guerre bi ñëpp da leen dugalaale ci bu lijjanti jàmmam moom dana ci dugalaale gaayam yooyu. Iran loolu la waxoon. Xaw ma ba xam bu négociation amee fan lay mujj, ba xam dañ ci am accord wala déet. Ginnaaw loolu Wall Street Journal bu Amérique dañoo wax ne jëlee nañ ci ñaari responsable Amérique yu leen xamal ne Amérique déployé nañ seen brigade 82e foofu ca Moyen-Orient. Nee nañ tamit jot nañ ne sax xëy na danañ déployé waat beneen unité boo xamante si ni 3000 soldats lay doon ci waxtu yu ñu jëm. Mu daal di wax ne nag Wall Street Journal nee na responsable américain yi xamal nañ leen ba fi mu toll nii jëlaguñ décision pour yóbbu seeni force terrestre foofu ca biir Iran. Loolu gardien de la révolution Iran yi wax nañ ne ñoom dóor nañ station boo xamante si ni bu waa Israël fu ñuy dajalee information satellite yeeg yooyu, fi ñu koy dajalee pour di ci servir seen armée bi, ñoom dóor nañ ko. Artes bu Israël moom wax ne seen armée bi première estimation yi nga xamante ni def nañ ko, rapport bi njëkk a def, dañoo wax ne missile Iran bi nga xamante si ni moo dañoo wax ne missile dafa dal direct, missile Iran foofu ci Safat dafa dal directement. Mu daal di wax ne ba tey am na ci quatre missiles Iran yoo xamante si ni dal nañ directement ci ay sites yu nekk foofa ca biir Israël ci 3 fan yu mujj yi. Armée Israël bi moom ci seeni wax ñoom nee nañ door nañ usine bi gën a rëy buy defar ay affaire explosif yeeg yooyu bu nekk foofa ci Asfahan. Loolu armée Israël wax ci ñoom. Waa Iran ñoom seen ministre pétrole bi bind na lettre secrétaire général bu Nations Unies bi di ko xamal ne ko kat conséquences yu catastrophe moo nar a am ci environnement bi après attaques yi nga xamante si ni noonu yi def nañ ko foofa ca Iran, dóor ci installation énergétique ci seenum réew.
Al Jazeera moom dégg naa leen ñuy wax ne ci seen site diplomatie Bahreïn ñoom am na ay mesures yu ñu bëgg a wootelu foofu ci conseil sécurité bu ONU bi fii ak semaine bii di jeex, ci jeexitalu semaine bi. Waaye nag wax nañ ne décision boobu ñu projet boobu, projet de résolution boobu ñoom ñu bëgg a wootelu mi dana jànkoonteeg réserve gi nga xamante ni Chine ak Russie dañ ko réserve ci affaire boobu. Wall Street Journal bu dañoo wax ne jëlee na ci ab responsable Israël bu leen xamal ne estimation yi nga xamante si ni ñoom def nañ ko, li muy junj mooy Hezbollah ci actuellement ni am na entre 11 000 jàpp 13 000 missiles yoo xamante si ni am na ko ci arsenal militaire am bi. Waa kee ñoom ñoo wax loolu, waa Israël déedéet, Wall Street Journal ñoo wax loolu, wax ne ab responsable bu Israël moo leen xamal loolu, wax ne ñoom Israël estimation yooyu la ñuy def. Beneen bi ci des mooy waa Axios, boobaa léegi ci 2 waxtu lay war a toll, dañoo bind daal di wax ne États-Unis ak alliés régionaux yi ñoom ñu ngi xaar réponse bu Iran ci lu jëm ci possibilité wu ñu amal ay waxtaan pour jàmm mën a am alxamis bi ñu jëm. Loolu Axios ñoo ko bind, wax na ci seeni source. Ñu wax ne ba tey ñoom Axios, Netanyahu moom dafa xaw a ragal na daal, dafa ragal Trump am accord boo xamante si ni accord boo xamante si ni bëgg-bëggi Israël la mu bëgg ci accord du ko ci am, te loolu mën naa accord yoo xamante si ni mën naa indi ay tanazulaat yu rëy yoo xamante si ni américains yi dañ koy def. Mu daal di wax ne ragal nañ tamit, nee na Netanyahu tamit ragal na accord am accord boo xamante si ni day limité doole Israël pour mu def ay frappe contre Iran. Nee nañ nag ba tey dirigeant israélien ñoom ñu ngi sikk sàkk ci ne Iran daal dëggantaan moom nangu naa bàyyi dara comme ni ko waa États-Unis di waxee, ñoom am nañ sikk sàkk ci lool. Beneen mbir mooy canal 12 Israël dañoo wax ne foofu ci biir Israël ñoom kilifa yi dañoo ragal Trump jékki-jékki rek wax ne moom day arrêté guerre bi ak waa Iran, ci misaal un mois yoo xamante si ni dañuy arrêté guerre bi, su ko defee ñu daal mën a négocier. Canal 12 Israël moo wax loolu, wax ne ñoom loolu lañ ragal. CENTCOM moom bu Amérique nee nañ 9000 cibles militaires lañ dóoragul foofu ci Israël, foofu ca Iran ba guerre bi commencé léegi. Mu daal di wax ne ñoom dindi nañ, fexe nañ, réussir nañ ba dindi doole ji nga xamante si ni Iran am na ko pour di mën a xeex régime Iran bi. Dindi nañ ko ci anam goo xamante si ni gu rëy rëy la, ci anam maanaam lu ci bëree bëri daal dindi nañ ko ci seeni wax ñoom. Yenn média iranien yi wax moom ay explosion yoo xamante si ni dégg nañ ko foofu ca Yazid, dëkk Yazid nekk ca digg réew ma. Porte-parole armée Israël moom wax na régime Iran bi fi mu toll nii actuellement nii ñu ngi gën a concentré wu seen effort yi nga xamante si ñu ngi koy def pour di relancer ay missile. Nee na Iran bëgg na koo yaatal, njot nañu fan yi ñu jëm daal Iran missile yi nga xamante ni da koy sànni foofu ci Israël dana gën a yokk. Porte-parole armée Israël moo xam ne loolu. Bu dee affaire Hezbollah moom nee nañ ko seen opération militaire yi ñuy def foofu dañ koy continuer ba keroog ñuy egg ci seen objectif final bi mooy sàqale Hezbollah ak ay ngànnaayam. Trump nag moom génn na wax ci biir ay waxam, mu daal di wax ne moom Trump mu daal di wax ne fi mu toll nii am nañ ay réalisation, mu wax ne ñoo am nañ ay réalisation yu baax foofu ca Iran. Mu daal di wax ne Iran amul genn kilifa goo xamante si ni des na fa fi mu toll nii. Mu daal di wax moom Trump ci ay waxam, wax ne iranien yi fi mu toll nii dañoo bëgg am ak ñun accord ak lu mën a doon baax na, ak ma à tout prix daal mooy ak lu mën a doon baax na. Mu daal di wax ne ñoom gañe nañ foofa ca Iran, fi gañe googu gañe nañ leen, moo tax ñoom fi mu toll bëgg na ñoom accord. Loolu moom du dëgg moom, yéen a gañe Iran moom du dëgg. Affaire waxtaan ci ku ngeen ko njëkk a dégg, ci Amérique ngeen ko njëkk a dégg moom. Sax daanaka du ngeen ko dégg muy wax ay affaire waxtaan ak yooyu. Wuute guerre 12 jours, guerre 12 jours moom Iran di làpp làpp yi xaw a métti, moom moo dem ci Amérique ne ko na guerre bi jeex. Waaye bi yoon moom mel na ne dégguma ñoom fu ñu waxee ay waxi jeexal guerre bi. Waaye bi yoon nag dañoo xam ne ñoom Amérique ñoo Amérique ànd guerre bi, te ñoom ci doole Amérique la ñuy xeexee. Moo tax li fekk Amérique dooleem jeexul moom mën naa bañ a sonn. Xam naa nag moo tax bi yoon moom dégguma ko muy woote ndimbal pour ne nañ jeexal guerre bi. Ndimbal yi ma dégg mu koy woote ñëpp pour ñu ko jàppale la dégg, waaye ndimbal pour jeexal guerre moom Israël dégguma ko, Amérique dong mu ñëw fii di wax. Te iranien itam publiquement dégguma fu ñu waxee ne dañoo bëgg guerre bi jeex. Moom Trump ci ay waxam mu wax ne ñoo am nañ victoire foofu ca Iran. Iran fi mu toll nii bëgg am ak ñun accord, wax ne marine ak armée de l'air Iran bi ñoom ñaar fi mu toll nii amatuñ. Mu daal di wax ne kenn xamul kan ngay négocier foofu ca Iran. Mu daal di wax ne waaye nag ñun ñu ngi waxtaan ak personnes yi, nit ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a waxtaanal. Mu daal di wax ne éliminé nañ force aérienne ak maritime bu Iran. Mu daal di wax ne Ñoom amatuñ benn anti avion, amuñ tuuti ay waa Iran amatuñ ay radar, amatuñ kilifa. Trop ay reetaan ay la ma def sax. Ma daal di wax ne ñun nag danañ xool maanaam fan la mbir yi jëm ci lu jëm ci waxtaan yi am ak waa Iran. Tey moom Trump ci ay waxam mu wax ne li mu mën a confirmer daal moom Iran fi mu toll nii ñu ngi bëgg nañu am accord ginnaaw bi ñu yàqee seen marine bi ak seen i missile ak seen anti char, anti missile yeeg yooyu. Léegi nag pourquoi man li may jaaxal mooy yëpp fan yii yëpp da ngeen dégg Trump di wax ne yàq nañ, yàq nañ ko, alors que ba léegi ba fi mu toll nii ñoom seen bateau yi ñemaguñoo jaar ci détroit d'Ormuz. Xam nga loolu tamit dafa xaw a xorom. Mu daal di wax ne moom Trump ci ay waxam mu daal di wax ne ñun nag fi mu toll nii ci jamono ji actuellement ñi ngi négocier ak waa Iran. Waaw, mu daal di wax ne ñun ñi ngi àgg, ñi ngi wëndeelu ci capitalu Iran ba. Mu daal di wax ne ña foofa ña ngi fay def lu ñu neex. Mu daal di wax ne Steve Witkoff ak Jared Kushner ak Marco Rubio ñoom fi mu toll nii ñi ngi amal ay négociation ci li jëm ci mbiri Iran. Mu daal di wax ne Iran munta am arme nucléaire, nee na loolu moom duñu ko maye. Mu daal di wax ne Iran ñoom d'accord nañ ci ne duñu am arme nucléaire te loolu mënu ko am, loolu nag moom nekkul lu ñu may. Iran moom yàgg nañu wax ne moom bëgg ñu am arme nucléaire. Wax ji kay mooy ndax jafe-jafe yi am est-ce que du changer seen décision? Waaye ñoom Iran depuis 2004 ba léegi ñu ngi leen wax ne ñoom bëgg ñoo am arme nucléaire. Xaa kay yéen a ko nanguwut rek, waaye moom yàgg na leen a wax loolu. Xaa kay yéen a fonto nit ñi rek naan Iran d'accord na am arme nucléaire. Ni mu ko waxee boo ko déggee day mel ne Iran dafa waxoon ne da koy am, da koy am, gaa yi na ko doo am, ba mu yàgg mu ne mu jékki-jékki ko daal di wax ne waa léegi d'accord naa ne dama ko am. Waaw. Ba tey Trump mu daal di wax ne ñoom am nañ ay nit ñu bare bari ñoo xam ne si ni ñi ngi négocier ak waa Iran. Moo daal di wax ne Iran lim am stock bi mu amoon ci wàllu missile wàññi ko na bu baax a baax. Mu daal di wax ne iranien yi dóor nañ Abraham Lincoln, dóor nañ fa lu mat 100 missile yoo xam ne si dóor nañ ko foofu, te nee na yëpp nañ ko intercepté ci waxi Trump. Tey moom ci ay waxam nee na tey jii nii waroon nañoo dóor installation électrique bu rëy a rëy foofu ca Iran, waaye nag loolu dañ ko reporté ndax kat fi ñu toll nii dañuy actuellement nii dañuy amal ay négociation. Mu daal di wax ne ñun fi ñu toll nii ñi ngi gis changement ci régime Iran bi. Mu daal di wax ne ndax kat fi ñu toll nii kilifa ya fa nekk actuellement nii dañoo wuuteeg ña jiitu woon. Mu daal di wax ne négociation yi nga xamante ni moom la ñu war a amal ak Iran nag moom fi muy principe bi dëggantaan mooy Iran moom warut am arme nucléaire. Mu daal di wax ne Iran bis bu amoon arme nucléaire, bu fekkoon ne jotoon na ko am, kon utiliser na ko, te nee na ñun buñ defuñu woon, bu fekkoon defuñu intervention ba tey am na ko. Mu daal di wax ne moom nag Trump nee na yaakaar naa ne danañ am accord ak waa Iran, waaye nee na mënut a confirmer loolu, mënu ko confirmer dëggantaan daal wax ne danañ am accord. Wax na ne moom gagné nañ guerre bi te sunu avion de guerre yi mi ngi naaw foofu ca kaw Tahran ak yeneen zone foofu ca Iran. Mu daal di wax ne ñenn daal la bëgg guerre bi continuer mi média yi nga xamante ni dañuy fen rek, média yi nga xamante ne ay fenkat la ñoom képp ñoo bëgg guerre bi continuer. Waxi Trump moom loolu daal la mën a tënk ci waxi Trump ji. Li mu wax nag moom amul dara lu ma ci jàpp moom, meew daal moom loolu moo ko daaneelee noonu di tuumaal média yi. Moom yaakaar naa ki ko ñu ko dàq bëriwut. Bu fekk Israël Hayom bu Israël, seen journal boobu ñuy tuddee Israël Hayom dafa wax ne seeni source Iran moom sànni na missile boo xamante ni dafa am ay bomb yu bari, dóor na ko foofu ca digg Israël. Mu daal di wax ne ndax kat annonce yi nga xamante ni jot nañ ko ñu wane comme ay tête explosif yu bari yoo xamante ni dal na ci ñaari dëkk yooyu foofu ci Petah Tikva ak Bani Barak foofu ci digg Israël. Waa Irak moom seen ministre ñoom wax nañ ne convoqué na ñaari diplomate yi Amérique ak yu Iran ci violé yi nga xamante ni ñu ngi koy violé seen souveraineté ak yooyu ndax frappe yi fay am. Ginnaaw loolu ambulance yu Israël daal di wax ci zone yu bare bari foofu ca Tel Aviv ci jamono ji am na fa yu bare bari, am na ñu fa blessé ci ay zone yu bari foofu ca Tel Aviv, boo xam ne sax seeni équipe dem nañ ci digg Israël après bi leen annoncé ay mbir yu dal foofu. Ginnaaw loolu canal 14, canal 12 Israël wax ne am na bâtiment boo xam ne si ni am na benn partie bi daal di màbb na foofu ca Bani Barak foofu ca Tel Aviv Kubra après bi ko missile Iran yi frappé, benn partie bi daanu na. Nee nañ tamit éclat missile yi ak ay tête explosif yoo xamante ni daanu na lu mat six bërëb foofa ci boor boobu. Tey waa wala bu Israël seen site boobu wax ne jot nañ ay annonce yi wane ne am na ci ay Tête explosif yoo xamante ne dal na ci Bani Barak ak Petah Tikva. Ginnaaw loolu ambulance, service ambulance yu Israël wax ne juróom-ñaari nit ñoo blessé foofu ca Bani Barak nekk ca digg Israël. Hezbollah bu Liban wax ne tamit def nañ ay frappe yoo xamante ne ñu ngi ci visé plateforme yu dôme de fer Israël foofu ca Metula, wax ne du door nañ ko ak ay drone. Ci beneen communiqué tamit, beneen communiqué bokk rek boobu, wax nañ ay soldats Israël yi dajaloo ak seeni oto foofu ca Masroor Tayyib ca sud Liban, foo xamante ne door nañ ko. Tey tamit am na ci yeneen plateforme dôme de fer Israël moo xobbat xadiidi yooyu yoo xamante ne door nañ ko fële ci Misra Faham ak Zawara, yëpp am na yu fa nekkoon yoo xamante si ñoom nee nañ visé nañ ko. Ñoom waa Hezbollah jàmbaar lañ lool ci kër bi, ñoom ña ngay def luñ mën. Agence nationale de l'énergie atomique bu Iran bi, ñoom dañoo wax ne am na lu ñu sànni ci détroit kii astafurlah ci installation nucléaire bu Bushehr bi ci ngoonu talaata ji, maanaam 9 heures ci ngoonu talaata ji am na lu ñu fa sànni. Jamono yi ñu koy wax noonu moom bu sànq la boobu ci waxtu lay war a toll bu ñu ko waxee léegi, waaye waxuñ ba xam am na lu fa yàqu wala yu demee noonu. Am na responsable israélien yoo xam te ni dañoo wax ne léegi pour ñu matal objectif guerre bi ñu am foofu ca Iran, loolu faaw danañ xeexaat yeneen semaine. Mbir mi loolu aajowoo, ndax kat nee nañ ba léegi Iran am na ay industrie ak ay doole militaire yoo xamante ne ba fi mu toll nii mu nga taxaw, te yooyu dañu ko bëgg a attaqué. Wax ci lu yaatoo yaatu ci mbir yooyu, ñoom ci seeni wax, wax nañ ne nag ñoom fi mu toll nii am nañ ay réalisation yu ñu am ci wàllum tactique ak stratégie, waaye nag ba fi mu toll nii amaguñ victoire bu stratégie, amaguñ ko ci Iran. Gardien bu Britannique moom Angleterre, ñoom dañoo wax ne jëlee nañ ci ab responsable bu nekk ci ministère de la défense bu Angleterre, mu xamal leen kat Londres ñoom fi mu toll nii bëgg nañoo amal ab réunion boo xam ne seen chef d'état-major réew yu bari ñoo cay bokk. Nee na pour waxtaan ci xool wan yoon dañuy jaar daal pour jéem a aar navigation foofu ci détroit d'Ormuz. Anbiya bu Iran wax nañu ñoom door nañu industrie militaire bu Rafael foofu ci Haïfa, Rafael bu Israël, seen ay industrie militaire yu nekk foofu ci Haïfa door nañ ko. Wax nañ tamit ciblé nañ tamit ay industrie aérienne ak ay avion ravitailleur foofu ci aéroport Ben Gurion. Loolu nag ñoom dañoo ñëw indiwaat détail dal ci seen 79e vague bi ci gàttal. Al Jazeera dañoo wax ne am na responsable Amérique bu leen wax ne fi mu toll nii amul benn ndigal officiel boo xamante si nii jël nañ ko ci envoyé ci pour envoyer seen force quatre brigade 82e, mooy boobu ñu wax nañ ko yóbbu foofu ca Moyen-Orient. Amul benn ndigal boo xamante si jël nañ ko officiellement. Wax nañ ne daal trois brigades yu bokk ci seen unité wu 82 yooyu Mahmoud al Mahmoud ci woon nga xam ne 3000 soldats la. Nee na nag décision boobu nga xam ne gars yi moom lañ bëgg jël, li mu wan rek mooy possibilité wu waa Amérique ak yooyu di dugg ci opération terrestre contre Iran. Ministre des affaires étrangères wu Iran bi di Abbas Araghchi ma ngay rafetlu kàddu yooyu nga xamante si ni moom la président Allemagne bi te sànq moo ko doon wax, moom la yëkkati ci xotti gi nga xamante si ñu koy xotti ak Iran yi. Macron moom doon na jokkoo ak président Iran bi, wax na ko ne guerre moom mënut a ñàkk arrêté, dañ ko war a arrêté, nañ arrêté tamit Iran loolu ki dafa war a arrêté dóor frappe yi nga xamante ni mu ngi koy def ci réewi région boobu. Wax ci lu yaatoo yaatu daal ci bi muy jokkoo ak président Iran bi Masoud Pezeshkian. Baax na, mën nañ koo dagg foofu ba ëllëg incha allah, wala ba fajar ak jàmm bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf. Wala sax fi ñu koy jeexalee mooy ñu wax ko te bàyyi, mooy États-Unis, Yediot Ahronot bi Israël moo ko wax ne États-Unis li mu bëgg mooy am cessez-le-feu boo xamante si ni diiru un mois lay doon ak seen diggante ak Iran ak waa Israël. Su ko defee ne danañ am accord bu gaaw diggante États-Unis ak Iran, moo tax waa États-Unis bëgg loolu. Su ko defee ñu taxawal ko lu mat un mois pour mën a waxtaan. Waaye nag ñoom dañoo wax ne responsable kilifa yu mag yooyu yu nekk foofu ci Israël, loolu li leen xamal kat mooy jàppuñ ne Iran dana jublu ci loolu, dana jublu ci cessez-le-feu daal di arrêté guerre bi ci anam gu gaaw. Baax na, jërë ngeen jëf.